Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Doo leen ma fay. Ñi ngi ziyaara mbokk yi fi daje yépp ci weer wu tedd wi, di ziyaara bu baax xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Alaaji Mansour, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ay atam, Yàlla dolli ko wér ak kattan ak mbooleem xulafa yi nekk ci Sénégal yépp ak ci àddina. Nuyu Serigne Maodo Sy Dabakh, ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér. Nuyu Serigne Mbaye Sy Abdoul Aziz, ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér. Nuyu Serigne Mansour Sy Dabakh ak Serigne Mouhamadou Mansour Jamil, ñoom ñu ëmbaale kër Cheikh Sidil Hadji Malick yépp radiyallahu taala anhu. Ñu jël nuyoo boobu nag teg ko ci loxo seen doom ju tedd ji ñu yebalal ñu fii ci Mbuur, tabaarakallahu, muy Serigne Assane Sy. Ko ñaanal Yàlla moom it mission bi nga xam ni moom lay dox ci kër maamam, yal na ko ci Yàlla kattanal te gunge ko ci. Waaye nuyu njabootu maamam gi nga xam ni ñoo ko wuutu fii ci Mbuur, di dox seen doxinu maam Cheikh Sidil Hadji Malick, te ka nekk ca bopp ba di Serigne Mansour Ka ak jarbaatam Seydil Hadji Malick Ñang ak Serigne Mamour Sy ak maam Khalifa Sy, waaye ak sunu bajjan soxna Roqaya Sy bu sunu maam Habib Sy. Ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla kattanal leen te sàmm leen. Waaye ñu nuyu ñaanal bu baax imam ratib bu Mbuur, teg ko ci loxo sunu baay Alxaaji Cheikh Omar Sarr bi nga xam ni moom moo leen fi wuutu, mu yóbbaale imam Ibrahima Faye ak imam Maodo Fall bu zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick. Nuyu njabootu sunu maam Cerno Ahmadou Baro yëpp, ziyaara leen, teg nuyoo bi ci loxo xalifaam Cheikh Ahmada Tidiane Baro ak mboolem turux yi nga xam ni ñun ak ñoom ñoo bokk Mbuur, te bu lii xewee ñoom ñëpp ñu yebal seeni ndaw. Sunu njabootu maam Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu bi nga xam ni bërki démb la ñu woote ca Touba di def màggal di sant Yàlla. Sunu njabootu maam Abdullahi Niass ca Kaolack, Cheikh Ahmad Tidiane Lo représenté leen. Sunu njabootu maam Ëmmëri Ndak Seck, fa tabarakallahu, Serigne Mourtada Seck yebal fi délégation représenté leen. Sunu njabootu maam Limaamullahi ak sunu njabootu maam Bu Kunta Ndiassane ak mboolem surafa yi. Ñu nuyu ba tey ñi ñu bokkal département bi, muy délégation yi bàyyeekoo Kaolack wala Joal Fadiouth, te oustaz Adama Badiane jiite leen ak Pape Youssoufa Diop ca Caajaay. Waaye Mbour et banlieue, muy Kër Maysa Malikunda, tabaarakallahu, Kër Mali Ba, tabaarakallahu, ak tund yi leen wër yépp, ñi ngi leen di nuyu di leen jaajëfal. Ginnaaw ba ñu defee ay délégation yu am solo ñëw bokk lii ak waa Mbour. Nuyu bu baax waa campement Njaxoox, waa Somone ak département bi yépp, bàyyiwuñu kenn, suñu limee duñu matal. Comité Bourde populaire département bu Mbour ci njiitalu sunu président Alxaaji Njambi Diop, ñu jaajëfal ko, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla yàggal taxawaayam. Ndax fa tabaarakallaahu lu ñuy tudde manager, fa tabaarakallaahu Yàlla def na ci moom ay jikko yoo xam ni dañu wax ni booy jiite ay nit da ngay yor 100 yat, bu dee 100 nit la, waaye booy sàmm ay xar Bu dee 100 xar la, da ngay yor benn benn yat, ndax nit ku nekk ak sa jikko. Kon Alxaaji Njambe Diop, comité burdu bi yëpp ñi ngi ànd di ko jaajëfal ci taxawaayam, ci yaatalam ak ci tolérance am. Nuyu comité d'organisation bi, ndax ku gis organisation bu rafet bii, Alxaaji Sadix Ka moom moo ko jiite, fa tabaarakallahu, ak askan Sadix Ka nag. Sëriñ Asan daf ko waxoon fii ci Mbuur ni ko boo fekkee woon jamonoy Hitler, dóor nañ la bal nga dee bu yàgg. Loolu nag sëriñ bi tey laa ko gën a dëggal, waaye li muy gàtt gàtt bëri solo, wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci liggéey bi, yàlla na ko Yàlla fay, moom ak comité bi mu àndal yépp ak sous commission yi nekk ci biir yépp. Ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal comité bi nga xam ne ñoom ñoo yor relation extérieure, Sëriñ Assane, muy Alxaaji Lamine Guèye jiite ko, bokk kook ñoom sunu bàyyi Moussa Ndiaye, ñoom imam Mansour Diallo. Ñu nekk ñoo xam ni bu xiinee, bu tawee, bu naajee, bu guddee, seen yoon nekku ci. Ñu ngi ci département bi guddi ak bëccëg, bàyyi seeni liggéey, bàyyi seen lépp ngir dox service seen maam Seydil Hadji Malick. Yal na leen Yàlla fay. Ak comité bi nga xam ni ñooy comité finance, te ki ko jiite di Moussa Mbeng, yal na ko Yàlla fay moom it ci taxawaayam. Depuis ñu door burdu bi ak léegi, mën naa wax ni léegi mu mat 20 ans, waaye boo ko laajee 5 dërëmu almet yi ñu njëkk a jënd, dina la wax waxtu sangam lañ ko jënd, dina la wax kan moo ko jënd. Kon Moussa Mbeng ñu ngi koy ñaanal ak ñi mu àndal, Alxaaji Magay, ñoom ñëpp fa tabaarakallahu, ak jigéen yi ñu àndal ci liggéey bi, muy ñoom Alimatu, ñoom Matu, yal na leen Yàlla fay. Waaye di beral nuyoo ak ziyaar ak ndokkeel comité bi nga xam ni ñoo yor wàllu tabaarakallahu information, ñu koy tudde infocom, te ka leen jiite di tabaarakallahu Alxaaji Astin ak Bàcc Ilimaan Idiña, ñoom ñëpp, Souleymane Ciss atu Maodo, yal na leen Yàlla fay. Ñoom tabaarakallahu commission noble lañu yor, fa tabaarakallahu, yal na leen Yàlla fay seen taxawaay. Di santit comité bi nga xam ni moom mooy saytu daara ji, muy comité tabaarakallahu culturel. Ñu jël ma teg ma ci bopp bi, te man matewuma ko, ma décentraliser ko. Alxaaji Mansour Cissé di ci def liggéey bu am solo, ànd koog Alxaaji Abdou Aziz Diop ak imam Ndiobu Diop taalibe ak ñi ñu ko bokkal yépp ci comité bi. Ça fait des vingtaine de personnes ñi ngi ci biir di liggéey liggéey bu am solo. Nga xam ni burdu yi ñuy def ci décentralisation ci biir Mbour, thème bii Serigne Babacar Sy Mansour joxe muy innama bu'istu li utammima makarimal axlaq, ñoom ñi ngi ciy bay seen waar ci rajo yi, ci télévision yi, ci ëttu Maodo, ci Aynu Maadi TV ak mboolem télévision yi nekk ci département bi yépp. Xam naa Cheikh Mat Tidiane dina ci ñëw après, remercier presse bi, ñaanal leen Yàlla. Serigne Assane, ñu jaajëfal nag comité féminine, muy jigéen ñi. Buñ nee comité féminine nag, jigéen ñi toog ñépp ci la ñu bokk, waaye dafa am nag benn organisation boo xamante ni ñoom la ñu tànn ci biir jigéen ñi, ñoom ñu wuutu fi sunu yaay yi toog fi. Ndax boo nee comité féminine, mënoo cee génne fondation Mame Fawade Wellé. Boo nee comité féminine, mënoo cee génne soppe da baax. Waaye ñoom ñëpp dañu jël liggéey bi jébbal ko tabaarakallaahu Adja Astu Diallo, ñu koy woowee marraine. Fa tabaarakallaahu ñu tànn présidente muy bu ndaw, ñu ànd ak ñoom Kumba Mbuub, ñoom Mami Korea ak jigéen ñi ñu ko seqal yépp, macha allahu taala, di def liggéey bu ama am solo. Yal na leen Yàlla fay. Kon mboolem jigéen ñi toog fii yépp ci biir comité boobu la ñu bokk, fa tabaarakallaahu. Di jaajëfal ak di ñaanal tabaarakallaahu sunu communicateur di Alxaaji Seex Samb ci taxawaayam, ndax Sëriñ Mansour Ka moom fa tabaarakallaahu Moo koy génne ci tinel yi ni ko Cheikh, ndax maa ngi wax léegi Jibi Sàmb, ma ni ko Cheikh Samb dafa solu bay dem di doxi ay soxlaam. Baayam alaaj Cheikh Samb ni ko Cheikh, fan nga jëm? Loo doon def bàyyi ko te dem bokk ci biir comité bii liggéeyal sa maam Seydi Hadji Malick. Boobu ba léegi nag mi ngi ciy bay waaram, yàlla na ko Yàlla fay. Ñu jaajëfalit sunu baay Ousmane Ba, Alaaji Mansour Ka, fa tabaarakallaahu mi ngi ñuy jottali léegi ngir ñu ñaanal ko cantam ak ngërëmam ak docteur Cissé. Yàlla na leen Yàlla fay, seen taxawaay rafet na. Ah, Imam Assane, fii ci biir Mbuur dañu fi am mag ñu baax, waaye mag ñooñu ci liggéey sa maam Seydil Hadji Malick bii kenn gëñu ci doon jàmbaar, sunu baay bii di Cheikh Omar Sarr. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Moom bu ñëwee wuutu na mag ñépp, lii mësu ko manqué. Maa ngi rappelé barki démb imam Abdoulaye Lay, yàlla na Yàlla yokku leeram. Moom daf ñu doon pikiir pikiiru jom ak fulla ak fayda ci liggéey bii mën a jëm kanam. Ñooñu imam Assane, sa njabootu maam Seydil Hadji Malick la gu nekkoon fii ci Mbuur, ba ñun bu ñu jotee ci lii grâce à ñooñu. Yàlla na leen Yàlla fay. Fi may daanele sama kaddu nag, ani Mohamed Gaye, an sam parasol bi alma. Mbokk yi, lii parasol la. Parasol bi imam Assane dañ ko symboliser sa parasolu maam Cheikh Seydil Hadji Malick bi. Liñ ci jublu mooy njabootu Maodo gi nekk ci biir Mbuur ñu ànd doon benn, ñun ñëpp ñu dugg ci ronu parasol bii di Cheikh Seydil Hadji Malick, mu yiir ñu nag, ndax ñun kenn mënul génn Alaaji Malick. Ñun ñëpp kër Seydil Hadji Malick, boo demee ci taaw maam Sidi Ahmed, maam Khalifa, maam Mansour, maam Abdou, maam Habib, ñoom ñëpp ba ci seen taaw Serigne Moustapha Sy Djamil, ba ci Serigne Pape Malick, ba ci maam Ousmane bi dem bërki démb, yàlla na leen Yàlla yërëm. Ñoom noyeewuñu kudur Seex Seydil Hadji Malick. Mbokk yi, nañu ànd doon benn. Loolu la xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour woote. Moom la woote ba samp jumaay maamam ji, ñun ñëpp ñu koy bége. Mais bége bi nag dafa jot ñun ñëpp mbokk yi, lii ñu téye ko suñuy propre main, téye ko ci fulla ak fayda, ci daayira yi, ci coordination yi, ñu xam ni lii kenn moomu ko, kenn rek moom lañ ko jëmbal, muy Cheikh Seydil Hadji Malick. Mbokk yi, dama bëgg rek ngeen dimbali ma ci ñaari baat, ngeen waxandoo turu Cheikh Seydil Hadji Malick, na ko ñëpp wax stade bii riir. Dégguma dara de, ay xanaa bëggu leen Maodo. Gis nga ni tur bi neexee, gars yi nañ ko yaatale sunu xol, ku nekk xajal sa bopp ci sa biir, ñu ànd symboliser Maodo, ndax affaire bi du kenn, Seydil Hadji Malick la. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, t-shirt yi, écharpe yi, koskas bi nga xam ne moom la ñu dénk organisation gàmmu gi, ñoom ñoo ko defar di ci barkeeloo ci taalibe yi, na ci ñëpp am. Kuy gàmmu ji nga wékkoo ko dem Tiwaawan, tabaarakallahu, 2000 francs lay wecce. Beneen bi mooy Eiffage, Refage, Reva, Revas. Sëñ Assane, ñii ñooy taxaw ci tëli bi. Képp koo xam ni sa oto booy dem Tiwaawan dafa am gàllankoor, na nga jël numéro téléphone bi nga woote, foo mën a nekk ñu ñëw dépanner la. Yal na Yàlla fayal ñu leen yiw. Wa axiru daxwaana, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.